Mbirum Hiba Thiam di jigéen bi nga xamante ni moo ñàkkoon bakkanam ginnaaw ab fête bi nga xamante ni moom ak yenn ci ay naataangoom ñu ngi ko doon organiser ci diwaanu Almadi. Loolee daldi rek tubbi ci fa nga xamante ni moo di ab ñàkku bakkan mujjee ci juddu. Ci diir boobu la ñu nekkoon ci jamonoy coronavirus, ñu daal di rek taxawal li nga xamante ni moo di couvre-feu. Ñoom ñu leen daal di sax nag violé li nga xam ne moo bokk ci couvre-feu boobule. Ci lim ñu toll ci juróom-ñetti doomu aadama. Ci juróom-ñetti doomu aadama yooyu la bokk na ci ki nga xamante ni moo di Dame Amar, bokk ci ñi nga xamante ni ñu ràññeeku lañ ci boobu le mbir. Ci ñoom ñooñu le, ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi leen daloon di rek jàpp ci fête bi nga xam ne ñu ko doon organiser ci guddik 3 fan jàpp 4 fan ci weeru avril atum 2020. Moment boobu le, comme ni ma ko waxee ci ndorteel gi, ci li nga xamante ni moo di moment couvre-feu, ci la rek nga xamante ni moo di Hiba Thiam dal di ñàkk bakkanam ci circonstance yoo xam ne yu xaw a doy waar la. Ci loolee moo tax sax ñi daal di leen teg loxo ginnaaw ki nga xamante ni moo di Dame Amar ak vigile boobule ak ñoom ñi nga xam ne ñoo ci bokk. Boobu ba léegi mbir mi nekk ci di dem ci wàllum yoon, di dem ak a ñëw. Li nga xamante ni moo di huitième cabinet daloon dina sax nag daal di ndar képp lépp loo xam ne moo bokk ci boobule dossier laata mu koy daal di jébbal ngir rek ñi daal amal li nga xam ne moo di jugement bi. Tey jile nag moo war a nekk atte bi nga xamante ni moo war a dox ci seen diggante ak nga xamante ni moo di attekat bi. Ci loolee mu mel ni attekat bi dina daal di rek dellu si waat ci lu ñëwal li nga xamante ni moo di boobule mbir. Ci ba léegi bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ni kile di maître Ciré Clédor, moom mi nga xam ne moo nekk seen avocat, dal dina xam ne juge bi nga xam ne moo yor wàllu défense bi daloon dina amal ab appel, waaye ci loolee dañ ko daloon rek bañ ay yoon yoon. Ñoom ñu la sax daal dañuy def seen kéem kattan ngir rek laaj li nga xam ne moo di bàyyi ndégandiku ñu dal leen may maanaam liberté provisoire, waaye boobu ba léegi attekat bi dafa dal di rek bañ li ni mel. Bu ñuy sukkandiku ci xibaar yi nga xam ne yéenekaay bi di L'As dal dina ko joxe, mooy que ni ki nga xam ne moo di Bapaye Iba Thiam moom moo war a nekk rek partie civile bi, waaye lu ñëwal ki nga xamante ni moo di rek Rougui Diawo ak mi nga xam ne moo luye woon yooyu le bërëb ak ki nga xamante ni moo di Latir Ndour, ñoom tamit bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom la ñu convoqué ngir ñi nekk rek ay témoins jëm ci mbir moomu la juddu woon ci Almadi ci guddi 3 fan jàpp 4 fan ci weeru avril atum 2020. Ci ba loolee tamit ñi daal jàpp rek di xam ne drame bi ni mel nekkoon la xam ne lu xaw a doy waar la, waaye lu toll ci juróom-ñetti doomu aadama ñoom lañ ci daloon rek teg loxo laata gendarmerie di leen dal rek dugal li nga xam ne moo di ci détention préventive. Bokk ci ñooñu moo di Dame Amar ak ña moo àndaloon. Ñooñu la daal tey jii dañu mën a xaarandi attekat bi daal di rek yàbbi ci seen biir wala ñu janoo ak moom, ñi xaarandi rek ngir xam fan la wanent di mujjee ki gëtam.